Bismillah, barkeb Sëriñ Bamba.
Umar Sall dafa weddi mag ñi, dafa weddi gàmmu, dafa nangam, mais maa tey weddi gàmmu.
هق البكاء على سادات الأموات.
Ku fi saboote tariqa woote laneen de joote xaloo nga koo am. Sun mag ñi lin def ci diine duy kaf, ku am sa ay yëf jëlal te jóg dem. Réew mi ñu nekk ñin def fi jàkk mooy ñi nu bokk maase di leen gëm. Tariqa daa wóor ne mbir ma daa leer, ku xas ko daa réer te néewi xam-xam. Ñi sonnu démm ba diine sampu ñoom lan di jàpp fii ba fa nuy jëm. Ñee fitaloon nan tegoon ca bakkan ngir diine jàkkoon ñoo di ña am jom. Sëñ Bamba génn moom rekk kenn ba ñëw ne dann diine ba am ndam. Ñi des fi leeral xam-xam ba sooyul, kon yow mi toppul sun gaa yi foo jëm. Alal ju nuy jox jërul nga nuy wax lu ñaaw ba ñuy sox sa kàddu tey jam. Te nag ba git fes jërul nga nuy xas ba naan danuy sos bidaa yu lëndëm. Loo jàng bay wax lu raw ko lan dox du tee dañuy fëx di jëm fa niy jëm. Koo man di doon tey loo am ci ay jay di dëkke wax kay du tax ñu lay gëm. Kuy bindi téere tey jóg di waare di jaayi fóore na wut fa neen jëm. Doktor imaamu li dun ci yéemu màggal di gàmmu du tee ñu koy am. Mbooloo mi fun jëm ngeen aw fa neen dem ko reeg lu fi am ngeen xaaj ko ñaar am. Te tàmm ngeen nit di wax nu ñun kat bokkaale nan kat Yàlla ak yonentam. Te loolu tooñ la gu wér te sos la te buur bi Yàlla mooy seere fan jëm. Bu leen ñu fàtt ndax lee ñu lottu la mag ñi natt doy na nu sënkam. Dimbali nit ñi di gindi ndaw ñi mooy yoonu mag ñi ak dàq lëndëm. Yéen seeni mbirkat mooy tourné ay nit financé tey jat ko am xelam dem. Tariixa yee def lu gën li ngeen def ne ñoom de seen jëf ku jaar ca am ndam. Ñoo sañ ci dëkk tabax fi jàkk daara yi tàkk di jàng xam-xam. Te yéen de ay wax ak seen ñu ngeen nax lii rekk ca ngeen dox ba am la ngeen am. Te nag la ngeen ne baaxul ca ngeen ne lii nag du diine islaamu jin gëm. Tariixa ngeen def jamaaxa ñuy def xalifa ngeen def sayxu ba ngeen gëm. Ñu woote màggal gàmmu di sargal yonen ba buur fal ngeen ne du yoonam. Te conférence yi ak annuel yi ngeen nangu jëf yi yonen di koy xam. Kon gaa yi yée nit xam leen ne jullit day moytu tooñ nit rawaate mbokkam. Ñooy seeni nawle diine ñu boole bi daag bokkaale baleen ñu ko jam. Yàlla di sun buur kaaba di sun boor yonen ba gën yor xuraanu lën gëm. Kon yin di wuute jërul sa boote bay bet di konte di bañ moroomam. Kenn ku moy buur nga jël mbiram jóor mbooloo ma tey dóor kàddu yu ñaaw tam. Lii nag du maandu du mbir mu jaadu ku jóg di àddu na wax la gën am. Kon gaa yi muñ leen te teel a jóg yéen dabaate ndax yéen waajagu leen dem. Waaye ku buur muur xolam lu mbir leer du gëm ko bay jaar ca yoon wa jub jëm. Kon jiili xatmul sa way wi tàllal Yàlla mi maddal defal nu xam gëm. Ku dégg wii way ak yoon wu muy ngoy yaatal ko muy wey ñu bokk am ndam. Jiili Abdul Qadir Njuuk.
طريقهم عشرة جاءت لوازمها لا بد منها لأرباب الإرادات.